Asalaamaaleykum mbokku télévision, mbokku téléspectateur télévision El Mauritania 2, dal leen jàmm ci seen émission yi nga xamante ni ñoom la ñu baaxoo di leen ko defal jur gu jot. Bu dëgg ni jotee ñu dikk ak yéen ci émission yi nga xamante ni émission yi ñu jagleel askan wi lay doon. Soo déggee ma ne askan yi ñu jagleel askan wi, maanaam ci wàllu xam-xam, wàllu wér-gu-yaram ak wàllu lépp la nga xamante ni dafa aju ci développement, maanaam yokkute réew mi. Tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllu xam-xam ak histoire, ndax nit ki bu demee ba am ni mu toll dafa war a xam moom lan mooy histoire am, dafa war a xam lan mooy démbam, mën a nekk teyam, mën a defar ëllëgam. Ci loolu ci la ñu dalal historien Waalo bi nga xamante ni kenn nattabletu ko, di Amadou Baxaw Diaw, doon ka nga xamante ni ku xam histoire Waalo la, ku xam histoire Sénégal la, waaye it ku xam lu bëri ci li nga xamante ni moom mooy réew Mauritanie la. Loolu moo waral tey jii ñu dalal ko ci suñu plateau. Dama koy bàyyi mu nuyoonteeg yéen mbokku téléspectateurs yi laataa ñuy dugg ci waxtaan bi nga xamante ni moom mooy waxtaan bu am solo bi nga xamante ni tey jii moom la ñu fas yéene seq tey jii. Tonton Doudou Diaw, maa ngi lay nuyu di la wax ne am naa mbégte lool ak bànneex dalal la ci suñu plateau bi nga xamante ni moom mooy plateau télévision El Mauritania 2.
Waaw, maa ngi kontaan, soxna Leena, di kontaan ci ni nga ma invité. Di bég loolu di waxtaan ak samay mbokk Mauritanie yëpp, di waxtaan ak samay mbokk Sénégal yi fi nekk yëpp. Di kontaan lool ci waxtaan ak yow ci mbirum mboor. Mboor nag mooy histoire ci Sénégal. Réew nag du xam fu mu jëm bu xamulee fu mu jóge. Réew ak nit sax day xam fu mu jóge, xam ci lan la nekk, pour préparer ëllëgam. Donc xam démb am na solo lool. Te démbu Sénégal doo ko mën teqale démbu Mauritanie.
Non, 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 ndax xam nga souvent dañuy wax naan ñaari, xëy na ñaari réew lañu, waaye askan wi benn la. Ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni moom mooy deret ji, par exemple man mii tey jii maa ngi fii, mais sama famille ñi ngi Sénégal, de même que famille yi nekk Sénégal seen deret a ngi fii ci biir Mauritanie. Loolu moo waral souvent ñuy wax ne benn benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey jii bu ma la waxoon ne nga dikkal ñu tey jii ci lien bi nga xamante ni, lien yi nga xamante ni ñoom ñoo lëkkale diggante Mauritanie ak Sénégal démb balaa tey di ñëw.
Waaw, mais benn mooy que dex gi. Benn mooy population yi. Mooy que ñun fii ci Sénégal ñu bokk Sénégal, ñu fa bokk ñëpp seen maam am na mbokk Mauritanie. Wolofu Sénégal yëpp seen cosaan mu ngi nekkoon biir Mauritanie. Haalpulaar yi seen genn wàll Mauritanie la nekk. Soninké yi seen genn wàll Mauritanie la nekk. Tekki nag ñun ak naar yi duñu jaxase ko. Ndax man wàll bu mu bokk mu di Waalo. Waalo ci boppam kenn du mën teqale wulaat Ameth Demande yi, wulaat Bañuk yi ak wulaat Demande yi, di leen teqale Waalo Waalo yi. Benn askan la, benn xeet. Wulaat Bañuk yi sax ñoom ñoo gën nekk ci wolof.